Kon àddina moom fu Yàlla exploité ay yëfam la ngir wanee ci ak Yàlla, waaye defee fu fi dara. Te it Alxuraan dafa wax ni inna lasina sabaxat lahum minnal husne ulaayka anha mubxadun laa yasmahuuna xasiisaha wa hum fi mastahata anfusuhum xaalidun laa yaxsunuhumul fasaxu lakbaru wa tatalaqihumul malaikatu haasa yawmukum allasi kuntum tuxadun. Pour nga xam ne diggante seen Cheikh Ibrahima ak Sëriñ Tuubaa du ci àddina. Alxuraan a wax ci suut lan biyaay ne am na samay gaay yoo xam ne man Yàlla bi may jëflanteeg ñoom sama njekk di leen jox seeni daraja, booba jiitu woon na seenu ñëw àddina.
Waaw. Est-ce que
Kon am na faneen fu Yàlla defe woon yëf yee njëkk àddina di am, mooy sabaxat jiitu woon na. Daane looloo tax biñ ñëwee àddina mënuñoo jaamu ku dul man Yàlla, duñ dérapé mukk.
Est-ce que
Ñooñee duñ dégg riirum sawara mukk, waaye ñooñee seen bakkan lim sopp rek la ñuy am àddina, moom la ñuy am alaxira.
Est-ce que
Ñooñee bis penc bu may wax tiit ma ak jafe-jafe yaak mettit ya taxuñu koo jóg. Ñooñee nag cër yooyee la leen ko may amoon nañ ko njëkk nuy ñëw. Boo demee ci xaarifana billaahi bi ñu koy firi, ndax Alxuraan it daa am loo xam ne pour nga dégg ko faaw nga am maxrifa. In tattaqullaha yaj'al lakum furxaanan ak wattaqullaha wa yuallimukumullah. Gis nga Seydina Junayd nee na inna li seen sabaxan minna bi mu koy firi dani alxinaayatu fil bidaayati, looloo tax fa saharat lahum anwaarul wilaayati fi nihaayati. Nee na ñooñu yàllay wax mooy ñi nga xam ne seen cër bi leen ko yàllay jox moo la gut seen yaram dugal ci ruuxu ngir andi leen ci àddina. Kon am na yeneen espace yu Yàlla am yu jiitu àddina yoo xam ne xewal na fa ay yëf-yëfaanam ak i programme am yoo xam ne booba sàkkagul sax àddina. Pour nga xam ne loolu moom Alxuraan da koo saxal moom. Moo tax Cheikh Ahmada Tidiane xayartu nee na leeru yonente bi muy xaqiqatu muhammadiya ku ci xuus 72 parti, mooy 72 parti ak ñaar. Ay Alxuraan boo tiimati mën nga koo firi 72 prix yoo xam ne benn du bokk ak moromam ngir Yàlla dalay xamal ci ak leeram. Li lay dëggalal li ni mbir yi jiitu na àddina mooy suñu borom waxaan na ci beneen aaya boo xam ne nee na dajale naa ci benn pay ruuxu yonente yépp, kóllërante ak ñoom ci ne leen yonente Yàlla Muhammad mii laa bëgg ngeen xam ne mooy seenu njëkk mooy seenu mujj, te yéen ñëpp ci ak leeram ngeen di dox te mission ngeen yor.
Waaw.
Ma bëgg ku ci dajeek moom jamono na nga ko dëggal gëm ko topp ko, ku ci dajewut ak moom jamono itam na nga wax saw xeet bu nu dajeek moom jamono nañ ko gëm dëggal ko topp ko. Daane te kóllëre googu bu ko kenn fekk ci yéen. Wa izaa axaza Allahu miisaaqa nabiyyiina lamma aataynaakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima mahakum la tuuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axastum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa anna mahakum mina shahidin faman tawalla ba'da dalika fa ulaika humul fasiqun. Kóllërante googi pays ba mu ko defee du àddina. Ibn Arabi al-Atami nee na alxahdu al azaliya booba Yàlla feeña la gu pays bii di àddina. Yaa ngi dégg foofu la ko defee. Kon pour nga xam ni kon Yàlla ay mbiram jiitu na mbiri àddina. Bu ko defee nag moo tax suñu borom xaalam yi am daa bari, waaye xulamaal xaarifoone billahi dañ ni boo doon tënk espace yi nga xam ne Yàlla amal na fa yam fa amal ba noppi te mujj amal espace su àddina juróom lañu. Moom la ñu tuddee alxawaalimul xamsa. Xaalam bu njëkk bi nee na moom la ñu tuddee xaaxóot, boobu xaybul mutlax la, ku dut Yàlla xamuwoo fa dara, ñëwun fi pour leeral ko, waaye loolu pays la boo xam ne Yàlla séq na ko ak boppam te dara xewut. Deuxième bi mooy laaxóot, di beneen pays boo xam ne moom la ñu tuddee xaalamu saat, muy jëmmam ja, séq na fa ak boppam di fa feeñal yam fa bëgg a feeñal moom Yàlla ba noppi ca te àddina xewagut. Mooy deuxième bi. Xaaxóota màkk ndax amutug sosu, laaxóota ki topp ndax amutug sosu, waaye ci wàllu masxër moom la Yàlla feeñal ginnaaw xaaxóot. Waaye xam nga bu ñetteel bi nee na jabaroot, boobu espace la, moom lañ tuddee xaalamu sifaat. Suñ borom feeñal na ko def fa yam fa bëgg a def yëpp, programme fa lam fa bëgg a programme yëpp, ba tey ji àddina juddoogul. Mu dem ci quatrième pays nag, moom la ñu tuddee malakoot. Boobu sax yàggul bu baax, mooy xaalamul arwaax, mooy fi nga xam ne moom sàkk na mbindeef yëpp waaye en potentialité kenn amagul forme physique, ñëpp ay ruux rek lañu, benn ruux amagul yaram. Loolu nag Alxuraan nañu koy nettali nag ci suut laxaraaf. Wa Isa aqasa rabbuka min bani aadama min suhurihim surriyatihim wa ashadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hasa qafilin aw taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna surriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala mubtilun. Suñu borom di nettali ba mu dajalee rooya ca piye booba di leen wax ne xanaa duma seen borom. Rooya tontu balaa kenn ku ne ak sa capacité. Am na ci wàlliwu Yàlla yoo xam nee nañ foofa ba fi mu toll nii ñu ngi koy fàttaliku. Abu Yasdul Bustaami nee na fa laa tàmbalee tarbiya samay taalibe ba nit ñëwee àddina. Ba.
Ba ku ci nekk dama lay topp ba ni ngay duggee ci sa ndiggalu wayjur wu góor, ma di la topp ba nga toxu ci sa biiru ndey, ma di la topp ba nga judd ci jamono, ma di la tërbiye ba nga delluwaat. Yaa ngi dégg? Te loolu Alxuraan da koy nettali. Sëñ Tuubaa sax nee na boo gisee ruu yi di ko fàtte mooy nun sunu am, ndax ñett moo composé nit: yaramam muy corps bi, ruuxam muy esprit ak amam muy nafsoom. Waaye am dafa baaxoo taq. Nee na ñun sunu am taq gim taq moo tax bi Yàlla jëlee ruuxu gi tàbbal ko ci taqaayib am bi, moo tax ruuxu fàtte xam-xam boobee, ndax foofu xaalama arwaax la. Wala maa adxala fi arwaahil muminina al ajsaama wal adnaasa, sëñ bi nee na farratil hikmatu ilayhi min al adnaasi, wala maa taabu tawbatan nasuhan rajaxatil hikmatu ilayhi, man ca mañ ma xatu mubarak. Nee na looloo fàtteloo ruu xam-xam boobu, waaye ruu gi nee na saa yu demee ba ku ci sa am sell rek, automatiquement ruu gi day xamaat lam xamoon ca pied booba, di fàttalikuwaat jotaay ya, di ko dundaat. Dañ ko tëj kaso. Nga xam ne kaso boobu moo ko tee mën a xam li ci biti.
Xam fàttaliku yam xamoon.
Xam nga kun tëj kaso sax ci waa addina si, programme biti gi day daal tàmbalee réer.
Dëgg la.
Ndax du ci bokk. Looloo dal rooga. Te loolu kon mooy quatrième pays boo xam ne suñu borom sàkk na ko, te Alxuraan na koy wax, dafa xewal ay yëfam. Kon fi Yàlla mujj sàkk mooy àddina sii. Kon àddina yàggut. Moom la ñu tuddee mulku nag. Ñeneen ñi di ko woowee naasoot. Borom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañoo boole mulku ak naasoot muy benn. Am ñu ko tàkkale ne mulku mooy mulku, naasoot di naasoot, waaye ñoom ñaar ñëpp nag mooy fi nga xam ne mindee fi feeñ nañ fi. Mulku mooy fi feeñ gi tàmbalee, naasoot mooy ña gën a feeñ. Gis nga, pour ma wax la ne la diggante Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa, faaw nga xam ni Lamp Fall mii nuy bëgg a waxtaane, programme bi du fii, ca kaw la. Sëñ Tuubaa mi ngi ko séqal nee na keroog bi Yàllay sàkk mulku gii nga xam ne moom la mujj a sàkk, nga xam ne mulku laaj nañ ko ko ca mañ moo xam moom Sëñ Tuubaa, mu ni al mulku maa bayna samaa i dunya ila taxti sara. Mulku daal mooy asamaan su njëkk si tàmbalee ci àddina, mooy asamaan si tim àddina ba taxti sara, juróom-ñaari suuf. Sëñ Tuubaa neen diggante boobu mooy mulku. Daane nag ni ko Yàlla sàkk itam mooy diggante suuf su ne ak moroomam doxub 500 at la, mooy 500 ans. Longóoru suuf su ne it doxub 500 ans la. Largeur ba it doxub 500 ans la. Boo jeexalee nag suuf soosu yi diggante mag suufu su moroomam sa doxub 500 at la. Xam nga loolu rëy na te yaatu. Nee na nag bi mu ko liggéeyee ba noppi nag moom juróom-ñaari suuf yooyu, Abdullahi Ibn Abbas boo demee ci tafsiram ba nee na juróom-ñaari suuf bi ko Yàlla liggéeyee ba noppi daa woo menn malaaka. Yàlla ko bari ay mbindeef la. Malaaka moo xam mi ngi ko woowee ron aras, ne ko kaay yenul ma juróom-ñaari suuf yi. Malaaka moom fi ne moo yenu juróom-ñaari suuf yëpp ak diisaay ba. Waaye te bam ko yenoo moom yëgu ko, mi ngi mel ne mbër mu yor kaasub ataaya. Waaye tànk yi moo tàmbalee di yëngu. Am boo yenoo lu di sa tànk mën naa kii. Mu ne Yàlla fu may taxaw. Malaaka moom yi ba nga xam-xam yi wuute nañ ci aw turam, ñi dañ ne Yaahoot la tudd, ñi ne Laysoot la tudd, ñi ne Baahoot la tudd. Boo demee ci tafsir Ibnu Abbaas ma nga fa. Imaamul Kalbi yi sax mi ngi koy indi ci at tasxiil li xuloomi tansiil tafsiram boobu yi. Ñoom ñëpp dañoo d'accord ci ne war ruwi ya xan Abdullah Ibnu Abbas wa xayrihi, jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Abbas ak kudul moom sax nag, ñu bari nettali nañ ko. Kon pour wax la rek programme Cheikh Ibrahima ak Sëñ Tuubaa du fii. Te loolu it boo ko waxee mu rëy, faaw nga leeral ni Alxuraan sunna dafa leeral ni am na Yàlla faneen ay yeneen pays yum programme woon ay yëf yoo xam da ko exploité fii ci àddina rek. Te loolu du suñuy wax nun, Alxuraan la ak sunna moo ma dugal ci lii ma lay wax. Abdullah Ibn Abbas nee na juróom-ñaari suuf yooyu, te xam nga kuy Abdullah Ibn Abbas? Mooy ki yonente bi woo ba mu ñëw, mu ne ko ŋaal, mu ŋaal, mu tari tari bu yàgg, tifli ci gémmiñ gi, ne ko maa ngi ñaan Yàlla dégg loolu Alxuraan. Kooku kenn mën na ko tey dégg Alxuraan. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko bi xaqi xabdillahi najdil xammi ay waladil xabbaati kasir hilmi. Kooku koy Abdullah Ibn Abbas. Nee na bi ni sàkkum suuf nag, malaaka moom yi la Yàlla woo ne ko kaay yanu ko. Baaxóot la wala muy yaaxóot wala muy lay suus, ñetti tur yooyu lañ ko jox. Waaye malaakam bi mu ko yanoo mënta taxaw. Suñ borom nee na yabal aw yëkk woo xam ne ma ngi ko jëlee Firdawsi, àjjana Firdawsi. Yëkk woowee Abdullah Ibn Abbas ne am na 40,000 béjjën, am na 40,000 tànk. Lahu arbahuna alfa xarnin wa arbahuna alfa qaimatin. Yëkk woowu nag ca la malaaka ma taxaw. Waaye yëkk woo amul fu mu taxaw moom it, ne Yàlla fu may taxaw man. Neen bi mu ne Yàlla fu may taxaw, Yàlla sàkk doj wu tudd saxaratul xadraa, mooy doju wert woowu nga xam ni Seydina Luqmaan moom lay junj doomam ja ci Alxuraan: yaa bunayya innaha in takku misqaalu habbatin min xardalin fa takkun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yaati biha Allah inna Allah latifun xabir. Fii saxratin jooju nag Luqmaan di wax doom ji mooy doj woowee, ne ko jëf ju mën a doon, moo xam ju baax la moo xam ju bon la, bu tuute woon ni sara mu nekk it te doj woowee ci kaw doj woowee, yow mal xiyaam Yàlla dana ko teewal fay ko borom. Doj woowee nag ca la yëkk wa taxaw. Waaye doj wa tamit dana Yàlla fu may taxaw man. Nee na bi doj woowee ne Yàlla fu may taxaw, Yàlla yebal jën wa ni wax nuun. Yaa ngi jàng nuun wal xalami wa maa yasturuun. Nuun aw jën la. Nuun woowee moo yanu yëkk wa. Yëkk wa yanu malaaka ma yanu juróom-ñaari suuf. Waaye jën nag ci ndox lay dund. Mu ne Yàlla waa fu may ne? Yàlla sàkkal ko géej. Fi ne géej a nga ca juróom-ñaari suuf boo ko weesoo. Géej googee ca la jën wa di dund. Waaye géej googee dana Yàlla man ban espace laay ne? Yàlla tàllalal ko ngelaw. Géej gaa nga ca roon ngelaw. Ngelaw la ne Yàlla ban espace laay ne? Abdullah Ibn Abbas nee na xalaa kaffi qudratil asaliyati al ilahiya. Yàllaa ko taw ca kattanam ga. Moo tax Yàlla ne fépp.